Tey nag dañu ñëwoon dajeek le directeur général de la Sonacos, gannaaw ba nga xamante ne bi dégg nañ ci réseaux sociaux yi que ne dafa déposer lettre de démission. Ñu ñëwoon nag pour waxtaan ak moom, taataan xalaatam, taataan information yi nga xamante ni moo sabab lu loolu, wax ko it suñu bëgg-bëgg ak suñu njàqare. Li waral lool nag, Sonacos dafa nekk société nationale boo xamante ni bii dafa laal réew mi yépp, ndax dafa laal béykat bi, laal sénégalais bi nga xamante ni bi dafay ñëw di liggéey, laal commerçant bi, laal ñépp. Loolu nag su amee, ñëpp dañuy nekk ci njàqare. Njàqare gi nag, li ko waral mooy ñëpp xam nañ ne Sonacos dafa jóge ci at ya nga xamante ni at yu doyoon waar la, at boo xamante ne bi lépp dafa taxawoon. Moom bañ ko falee mu ñëw, ci xarañteem, ci nangu liggéeyam, ci ubbeeku gi nga xamante ni dafa ubbeeku, jël ñëpp boole ko mu nekk benn, dem na ba yaakaar am ci Sonacos gépp. Ba Sénégal foo ci dem, lu ëpp junniy junniy emploi créé wu na ci. Lu ca gën a bëri te taxawoon ci Sonacos, ci pexeem, ci mobilisation bi mu def ci liggéeykat yi, loolu mu ngi dox actuellement nii. Loolu nag dafay doy waar lool. Ñu agsi fii, mu def ay record de collecte daaw ak ren, parce que ren jii ñu ngi ci 219 000 tonnes gerte yoo xamante ni mu ngi ci loxoy Sonacos. Ñëpp gis seen bopp, kenn déggul benn yoon ren jii ab opérateur wala ab béykat boo xamante ni bi jooy na. Ah, ñu ñëw nag ba ci digg gi, moom mi nga xamante ni moom mooy capitaine bato bi, jiite bato bi ba ñu àgg foofu noonu, mu tëb ne day bàyyi. Loolu nag, képp koo xamante ne kii ab travailleur nga wala ab sénégalais bu yeewu bu bëgg lu baax, waruloo ko nangu. Li la war mooy nga sol sa dàll, wax ak moom, fexe décision boobu noonu mu dellu ci gannaaw, parce que nag moomatul boppam, dafa nekkati njëriñu askan wi yépp, dafa nekk njëriñu Sénégal gépp. Loolu moom moo newoon suñuy tànku tey. Loolu nag su amee, dañuy alerter autorités yi réew mi, la ko jiital nag muy suñu ministre de tutelle, teg ci le président de la République, ndax ñoom nag lenn rek moo leen ñor, mooy Sénégal suqaliku. Comme Sénégal suqaliku nag moo leen ñor, mbir mi nekkul affaire politique. Léegi dafa dewnati kenn ku ci nekk la nga mën te di ci def résultat, mooy ñu fexe samp la fa, bañ nga dem. Ndax tey ji président de la République wala ministre du commerce warut nangu benn yoon El Hadj Ndane Diagne di le directeur général de la Sonacos di bàyyi tey jii projet yi nga xamante ni sumb na ko, liggéey bu am solo bi nga xamante ni bi sumb na ko ci Sonacos, ñu koy bàyyi noonu muy dem. Loolu tey ñun moom mooy suñu tànk, te lépp loo xamante ni nag war nañ ko def, incha Allahu danañ ko def ba nga xamante ni bi dafay toogati continuer la nga xamante ni lii moom la sumb ci Sonacos. Ndax nag projet yi bëri nañ, projet d'investissement bi mu ngi fi, gis nañ stabilité bu am ci Sénégal ci création d'emploi, wax naa ko. Ñu bëri tey doon jël gaal yi di dem, toog nañ parce que amati nañ yaakaar. Te loolu boo demee ci région yi, boo demee ba ca Fuladu, da ngay gis lu mel noonu foofu, ndax Sonacos nga fa di fa def liggéey bu am solo. Nga ñëw Diourbel, moo ngi fa di def liggéey bu am solo. Nga dem Kaolack noonu, nga dem Ziguinchor noonu, nga dem Louga noonu, nga ñëw fii Ndakaaru it noonu. Fexe nañ ba Sonacos delluwaat ci askan wi. Ñëpp xam tey existence Sonacos, ñëpp xam njëriñu Sonacos, ñëpp xam njëriñu diwlin bi nga xamante ni muy niinal di ñaani, nga xam ne c'est les produits phares de la Sonacos. Nit ñi fàtte woon ko, tey ji mu ngi nekkaat sur le marché. Wér-gu-yaram commencé amaat ci askan wi. Waaw, loolu nag ki ko def, wax dëgg Yàlla, bépp considération bu mënti am, kooku dañ ko war a téye mu àggale liggéey bi nga xamante ni daf koo sumb. Lu jafe nag moo am, mooy lii ñu taxaw tey jii nii, ab directeur général bu ne day dem, travailleur yépp ne doo dem. C'est parce que tout simplement il a très bien travaillé. Quelqu'un qui a très bien travaillé nag, on doit le retenir pour qu'il puisse continuer le travail qu'il a déjà entamé. Donc loolu moom mooy suñu taxaw tey jii. Délégué yépp ñu ngi fi, Ziguinchor, Diourbel, Kaolack, Dakar, siège, Louga, ñëpp a ngi fi. Te kaddu liggéeykat yi la ñu indi, kaddu partenaires yi la ñu indi, kaddu sénégalais yi la ñu indi, muy wax Sénégal, wax ak autorités yi que ne tey ñun d'accord ñu benn yoon que le directeur général di bàyyi liggéey bi nga xamante ne bii sumb na ko di dem. Loolu yàq lay doon, loolu day tax ñuy delluwaat gannaaw. Te itam taxawaay bi ñu war a am ñun ñu ngi ci, mooy dootuñ nangu benn yoon nag nit di ñëw Sonacos, ab njiit di ñëw Sonacos di ko politiquer. Dootuñ nangu benn yoon nit ñëw Sonacos di ko yàq. Képp ku fi ñëwati, Ci liggéey rek ngay tegu. Loolu nag, c'est un appel qu'on lance aux autorités que ne le directeur général bii nii mu ngi def liggéey bu am solo te mënuñu am ku ko gën. Kon nañ ko téye mu continuer liggéey bi nga xamante ni moom la sumboon. Jërë ngeen.